يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد. رسول كريم بي لنا زار.
Bu fekkente ne jaar nañ ci programme yooyu yëpp ba jàll, xam ngeen ne ci kanam sax danañu gis, ndax bi ñu demee ba nga xamante ni bi ci guddi màggal gi dem nañu ba bët set, nga xam ne moo nekkoon bisu bu mujj bi. Foofu itam waxtaan nañ fi ay magi murit. Da ngeen leen gis ci kanam ku mel ne Serigne Cheikh Diagne, nga xam ne dañ ko doon jox moom ngir mu fàttaliwaat barab bii nga xamante ne bii ci la ñu nekk di fi defee màggal gi ci boppam, muy tóokóor bi. Mu bokk ci ñi fi nekkoon moom Serigne Cheikh Diagne moom da ngeen ko gis ca kanam, bokk ci ñi xam cosaanul barab bi jamono yi Serigne Cheikh, bokk ci dongo yi nga xam ne ñi fi muritoo lañu. Dana fàttali lépp loo xamante ne bii cosaanul tóokóor boobu la. Ñu wan leen itam image yi nga xam ne moo nekk ci biir tóokóor. Bu fa jógee itam ki nga xamante ne bii moo fi nekk ba léegi di Baye Serigne Dia, moom it dana ca tofal ay kaddu. Gannaaw loolu lépp bu ñu fa jógee danañ ko topp ak yéen ba dem ci li nga xamante ne bii mooy añ yu mujj yi nga xamante ne bii mooy ci bis mujj bi ba ni ñu koy jébbale ci sëriñ bi ba del si ba nga xamante ne bii sëriñ bi yebal na ki nga xamante ne bii mooy rakkam di Sëriñ Fallu Mbakke mu ñëw yewi si mbooloo mi. Loolu lépp da ngeen gis ci image yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ba ci kanam bu ko defee yooyu ci des yëpp danañ ci des.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف وأكرم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد حبيب الله الأمين المكين، وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أحمد أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki taalibe, bokki jullit yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu ci ndigalal sunu sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, mi ngi leen di sant, di leen jaajëfal ci pas-pas yi ak pëstéef bi. Mi ngi leen di sant ci yitte ju kawe ji ngeen am ngir dundal li fi Xaadimu Rasuul ak waajur yi tedd yee bàyyi woon, ba tax mu gis ne saa su ne su amee ak noonu jataay, bu xoolee xol yi dana gis ne ak dolli ko am na ci pas-pas yi, ak dolli ko tam am na ci pëstéef yi. Nee na mi ngi sant ñépp, bàyyiwut kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, ku teew ak ku teewut te amoon yéene teew. Nee na ak cantam daal mi ngi jëm ci ñépp, na ñépp yu bàyyee loolu. Nee na itam mi ngi leen di seereel ak cantamit bu baax ci liggéey bi nga xam ne moo ko digle di Ahibaahul Xadim li nusrati diinil xawim. Moo joxe ndigal li, waaye nee na gis na pas-pas bi nu ci def. Nee na yëg na ko bu baax, agsi na ci moom bu baax. Ba nee na kon mi ngi ci sant, mi ngi ci sant ñépp ci pëstéef boobu. Waaye Cheikh Moussa nag nee na mi ngi feddiliwaat nag ndigalal liggéey bii ci kenn ku ne ci nun. Fu waay jëm na ko yóbbaale bu baax. Nee na lu ci waay defoon gis na ko, téye na ko. Waaye nee na nan ko fonkaat bu baax te soññaat suñ bopp te dox ci bu baax. Ndax la mu waxoon ci njëlbéen ga rek loolu lay beesalaat. Ku sun boroom li liggéeyloo ku ne dana la wonu yoon, boole laa ko ànd, wutal lay jumtukaay. Jumtukaay bi ko sunu borom wutal nag ngir li mu bëgg liggéey mu liggéey ko ci, mooy Ahibaahul Xadim li nusrati diinil xawim. Ànd bi ko sunu borom tànnal nag ngir ñu war a ànd liggéey liggéey bi mooy nun ñii. Kon nee na nan ko fonkaat bu baax te tëyewaat ko bu baax. Mi ngi koy soññee bu baax a baax a baax. Nee na mi ngi leen di fàttali itam bu baax bés bi ñu dëgmal, nga xam ne bu bii jàllee rek Na nga ko tàmbalee waajal te daaw mu rafetoon lool, mel ni mu war a mel, mooy laylatu mawlidi nabi, di guddi gàmm. Nee na fas na yéene noone nu ko defoon ci Taïf, nu ko raw lan ko fas yéene defe waat. Nee na nag taxawaay yi ngeen ci taxawoon gis na ko bu baax, na taxawaay yi yokku, luñ ci defoon ci at mi weesu rek bu déwénee ak jàmm, maanaam gàmm gi ñu dëgmal na fukk ci lañ defoon ca bee weesu, ndax mbégtum sëñ Tuubaa la, mbégtum rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon nee na mi ngi soññee gàmm gi bu baax. Leneen ndigal li ci des, nee na mi ngi fàttali ñëpp te kenn ku ne na nga ko def sa yitte, ba boo fi bàyyi ko suba suba nga jiital ko ci sa yitte, mooy liggéeyub sëñ Mudu Musaa bii mu liggéeyal sëñ Tuubaa di jumaa ji, te ku fi mos a nekkal sëñ Tuubaa da ci def la ko war, ba ci kii fi nekkal Xaadimu Rasuul de Sëriñ Sidi Moxtaar, mu jox ci ndigal ne ci ba léegi ñu nekk ci liggéey bi. Sëriñ bi nee na li ngeen ci defoon lépp gis na ko, àgg na fa mu war a yegg, waaye nee na mi ngi soññewaat soññee gu yees, bëgg nun ñëpp nu maasi takkaat laxasaay gu yees ci liggéeyu jumaa ji. Nee na lu waay am na ko dajale ñëpp ñu maase, ku ci ne sab liggéey fa nga ko war a jébbale nga jébbale ko fa, ñu daal ko dajale mu dem mu jébbale ko fa mu ko war a yóbbu. Waaye nee na jumaa ji moom amul aat ndiku ba Sëriñ Sidi Muxtaar di wax ne jërë ngeen jëf. Kon Cheikh Moustapha nee na liggéeyu jumaa ji moom góor jigéen mag ndaw kenn ku ne boo xëyee rek fësal yéene daal di seet nooy def ba am addiya joo daal di yóbbu ca fa nga xam ne mooy sa bunt ci liggéey bi nga war faa yóbbu sa liggéey ci jumaa ji. Kon nee na mi ngi ko soññi bu baax. Bu loolu jàllee nag ne wax na ne gannaaw bu mu sante ba noppi, dénkaane bii nga xam ne moom la nu fas yéene dénk, nu jéem koo déglu bu baax te jëfe ko bu baax. Ndax guddi gii kat maam ji tedd ji sëñ Mouhamadou Moustapha bu musaan ñëw nii rek la ko daa defee, wax ak nit ñi lu leen jariñ ci seen adduna ak lu leen jariñ ci seen alaxira. Ci la moom ca loolee rek la nekk. Moo tax mu wax ne la jiitu ci ab dénkaaneem mu jëm ci nun ñëpp, te nee na moom moo ci jiital boppam, mooy nee na képp koo xam ne yaa ngi koy tuddoo wala yaa ngi koy wuyoo wala boo doon dox ci barab ba dégg ko ne Cheikh Moustapha Mohamed, da nga ne ret taxaw ba xam lu koo koy wax. Sëriñ bi nee na mi ngi lay digal na nga sax ci jaamu Yàlla. Nee na nan sax ci jaamu Yàlla dàkk te xam ne moom dong moo nuy jariñ, moom dong it moo nu andi fii ci àdduna. Ndax sunu borom nee na ci alxuraan: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Li tax ma bind nit ak jinne andi leen ci kaw suuf mooy ñu jaamu ma rek. Te Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolu rek la fi nekkee woon, jaamu Yàlla gu wóor. Ñam àndaloon itam ci yoon woowu dong la leen tegoon ba def ci ñoom li mu bëgg a def lépp. Kon Cheikh Moustapha neen day moom boppam la ci jiital, te loolu bu ko waxee nu xam nun ñëpp wóor na nu ne moom ci loolu rek la nekk, siraatal mustaqim rek ci la nekk. Nee na kon nan sax ci jaamu Yàlla bu baax a baax a baax baax, ba lépp lu ci waay di yëngu ak lu mën a doon, loolee nga yëngu na nga ca seet la Yàlla wax, nga da ca topp ndigal la suñu borom tey wattandiku tere Yàlla yi. Te lu ci waay di def lu mën a doon itam, bu ndigal la suñu borom accès, bàyyi loola te def li la Yàlla wax. Bu yeggee nag nga door lelawaat ci sa yitte, ndax ndigal suñu borom yi daf nuy dimbali ci buñ ci noppee ba ne ci suñu yitte, daf nu koy sàmmal, daf nu koy rafetalal, daf nu koy jàppandalal. Kon nee na loolu mooy ndigalam ci noonu, ndax jaamu Yàlla day garaat boo xam ne di daraja joo xam ne di martaba ba moo xam ne ab jaam mënut am lu ko ëpp. Seydina Aliyun karamallahu wajhahu ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokkoon di mbokkam, daana wax ne man de doy na ma sëkk tiitër ak puukare ginnaaw suñu borom nangul ma ne ab jaamam la fii ci àdduna ak àllaaxira. Nee na ci àdduna ak àllaaxira bu ma amul woon lu dul Yàlla nangul ma ne ab jaamam laa rek, man am daal li ma bëgg. Maamam Xaadimu Rasuul itam wax ne sunu borom day dajale na mbindeef yi mu am yépp ban daje, mu settee ma ci ñoom, man mu génnee ma ci seen biir, settee ma, teg ma nee. Ba ma tegee nee nag, la ma doon doy bëgg ñooñee xam ko, mooy daf leen a xamal ne leen kii kat sama jaama te mooy liggéeyal ki ma gënal ñëpp muy rasulillahi. Nasaani minal waral baaqil qadim allamahum bi anna nii abdun xadim. Loolu dara ju rëy la. Ñu bari dañuy jàpp ne béy sëñ bi da cee jubleen du ma nit, waaye déedéet. Nee na suñu borom daa dajale mboolem bindeef yépp ban dajaloo, mu seppi ba ci seen biir, daal ma yëkkati ba ca kaw bañ seen ma, mu wone ma ne xool leen kii, kii mooy sama jaam bu ma nangu ak njaamam. Kon sëñ Tuubaa foo ko fekk Abdul Xadim rek lay wax, jaamu bi Yàlla. Kon Cheikh Moustapha Mohamed nee na sax ci loolu te Xam ne loolu liñ bëgg lépp mi ngi ci biir. Beneen bi ci des mooy nee na nag bokk na ci li ko gën a yitteel, nga xam ne ci suba ba léegi ñu ngi koy wax mbooloo yi, nga xam ne ko doon lim ay bëgg-bëggam moom sëriñ bi, ay bëgg-bëggam koo doon lim, nee na tàmbaleel ci bii may bëgg a wax moo ci jiitu, nga teg ca loo ca door a teg. Te booba mooy nee na xol yëpp doon benn rek, àndandoo rek. Nee na luñ gën a àndandoo, gën a boole xol yi, gën a dimbalante moo ko ci gën a. Kenn ku nekk ci noonu nag nee na na nga fexe ba yow sa jëmmi bopp, yow ci sa bopp na nga xool sa xol, defar ko, fas yéene ba ñi nga bokkal liggéey bi, fas yéene sax ku di jullit li nga yéene sa bopp nga yéene ko lu ëpp loola. Loola kenn ku nekk bu contrôler boppam, sàmm boppam, xool boppam ca loola rek, day daal di jàpp ne baax a baax. Nee na loolu bokk na ci li ko gënal ci nun, ndax lim nu bëggal lépp foofu rek la ko mën a jaare, mooy xol yi doon benn. Nee na nag gis na ne xol loolu la gis ñi ngi ci bu baax, waaye fokk mu soññee ko bañ xam ne ak bëgg ma te nun amul dul sayxul murabbi li mu bëgg ñu nekk ca loola. Loolu rek mooy suñu njariñ. Lu mu bëgg rek ñu nekk ca loola mooy suñu njariñ. Mag ñu jëkk ña dañ daan def fa sëñ Tuubaa ne ñu dem fa, même buñ fa deful dara it xam na ni sëñ baa nga béréb sàngam day jóg di wuti foofa. Cheikh Ibrahima Diop almashari mu baax ma wax na loolu: maa lii li Baxdaada shawqun laa wala faasi, lakin bi ruya Jolof xad bi'tu anfaasi, xaysul qadimu sawa xaysul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi. Mu ne man Ibrahima day ak ñi mel ne man ñëpp, ba mu déggee ñu ne sëñ Tuubaa nga Ceyeen, nee na amatul fenn soxla fu dul suufu Ceyeen rek. Ñu ne ko lu tax? Mu ne foofa fa la Abdul Xadim nekk, te kooko fu mu nekk lu waaye bëgg ci Yàlla àdduna ak àllaxira foofa la ne. Nga xam ne moom dem di xalam ko ci suuf sa rek doy na leen, ndax xam ne suufu Ceyeen te la mbootum sunu borom mi muy dimbale jaam yi nekk ci jamono yooyu. Moo tax mu ne xaysul qadimu sawa xaysul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi. Kon loolu rek la mag ñi nekk woon. Kon nañ def digalal sëriñ bi, nañ ko dimbalee ci loolu, ci boole suñu bopp, ci di dimbalante, ci di suturaalante. Kenn ku nekk ci nun nga doon sa avocat morom, nga doon sa ambassadeur morom taalibe, nga doon ab ñagam. Lépp loo xam ne dégg ku ko wax ci sa mbokkum taalibe mbaa sa mbokkum jullit, nga taxaw tem ci seetal ab deram ca loola. Bul taxaw mukk ngir fas yéene doon ki nga xam ne yow yaay tilimal ab deram, ndax suñu borom daa tere loolu ci alxuraan: ay yuhibbu ahadukum an yaakula lahma aqihi mayitan fa karihtumuhu. Nee na daal bëgg na kenn ku nekk ci noonu na fexe ba cër yi ko suñu borom jox mu gànjaru lool, nga xam ne benn bu ci nekk buñ la doon fay addina ak li ci biir doon nangoo tàqali ko moom, dañ ko sàmm bu baax, benn bu nañ jox ko worma. Waaye nag bi ci gën a ëpp solo, nga xam ne mboolem cër yi Yàlla bind bu ñu xëyee dañ koy muslu, mooy làmmiñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci hadis, mboolem cër yépp bu ñu xëyee dañuy muslu làmmiñ, ndax moo leen mën a dugal ci lu ne. Kon sëriñ nee na sëriñ bi nee na làmmiñ moom yi nañ ko téye bu baax, balaa kenn ci noonu a wax loo dara na ko settantal, na ko seet bu baax door ko wax. Ndax kat lépp loo wax am na ñaar ñu la suñu borom booleel, muy raqib ak atid, ñaari malaayika yoo xam ne Yàlla wax loolu yi, lépp loo xam ne nit ki wax na ko wala mu jëf ko, ña ngaa xalima te dañ koy bind. Te bu ëllëgee kenn ku ne ci noonu am nga ab téere bu ñu tuddee téere jëf, dañ la koy takkal bu accès nag bañ présenté la, ñu ne la iqra kitaabaka, sa téere ba nga doon jëf ci àdduna kat mi ngi nii, dal di ubbi mu tàmbalee jàng, nga tàmbalee jàng. Boo nanguwut a jàng, say cër ci boppam ñoo jóg di waxal seen bopp. Al yow te bu boobaa nag weddi amut, lay amut, werante amut, rëccu amut, deltu gannaaw amut, delluwaat àdduna amut, déglu rek moo am. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksiboon. Sun borom noonu gimiñ mi nga xam ne moom moo daan wax ci àdduna moom, bu boobaa dama koy tëj, waaye nag cër yee wax, cër yee wax, wa tukallimuna aydihim. Bu boobaa loxo mooy jëkk a jóg présenté wu wax lépp loo mos a def ci sa loxo bi. Bu noppee wa tashhadu arjuluhum, sa tànk yii fépp fu mos a dem dana taxaw ne dem naa béréb sàngam, bis sàngam day jóge naa kër béréb sàngam dem ci kër diw ak diw, yàqu ab diggante. Nga ne cal dem naa bis sàngam ci béréb sàngam ngir lor fa nit, dem naa jóg naa bis sàngam ci weeru sàngam di yóbbu addiya, jóg naa 19 fan ci weeru tam xarit di màggale màggalu Sëriñ Tuubaa. Loolu lépp da koy tànk bi lu mu doon dox da koy nettali. Ba boobaa nag sëriñ bi nee na dafa bëgg bis buy nettali moom, bis bu cër yi nettali, kenn ku ne ci noonu buy tàmbali doo bëgg mu bàyyi, doo bëgg cër bi bàyyi. Loolu nag lanu koy may nga fexe ba cër boobee la ko war nga ga ko ca, na nga ko ca ga. Yaakaar naa jataay bii jéego yi kenn ku ne ci noonu fa mu bàyyi ko ba ñëw fii, jéego yi bu ëllëgee Ci kanam suñu borom bu ko tànk di nettali, yaakaar naa kenn ci ñun du bëgg mu taxaw. Yu mel nii rek moo mat a bari ak yeneen ak yeneen. Kon nee na nañ sax ci loolu baax, te it nee na nañ sax itam ci sellal jëf yi. Sëriñ bi nee na jëf day sell, ndax sell mooy tax suñu borom nangu ko. Kon nañ ko sellal bu baax. Te li tax mu sell nag, sëñ Modou Moussa al Karim mu baax ma wax nanu ko, Cheikh Moustapha al Karim bind na ci ab discours doon ko dénk sëñ Daam Joorloo. Cheikh Moussa daf ko caa wax ne ko ij'al a'malaka xaalisatan li wajhi llahi taala la lin nafsi wala lin naasi li anna nafsa ammaratun bis su wan naasu la thawaaba indahum wala iqaaba. Cheikh Moustapha moo wax loolu, sëñ Modou Moustapha. Fii ne boo bëggee xam sellal mooy lan, Cheikh Moustapha moo ko définir. Nee na sellal daf ko wax ne ko maa ngi lay digal yaa képp ku déglu ndigal li nga sax ci lépp looy def na nga ko sellal te Yàlla tax. Dal ne ko bul bàyyi xel ñaar ñii, bul bàyyi xel sa bakkan, bul bàyyi xel tam nit ñi ci li ngay def, ndax ñaar ñooñu ay gàllankoor la. Ndax nee na ko li anna nafsa amaaratun bi suu, bakkan moom li mu lay digal dara du ca baax. Nit ñi itam boo leen di bàyyi xel ci li ngay def, Cheikh Moustapha nee na la thawaaba indahum wala iqaaba, nit ñi mënuñoo yoruñu mbugal, yoruñu tuyaaba ëllëg. Tuyaaba ak mbugal nekkul ci loxol doomu aadama yi. Kon ginnaaw nag ñaar ñoo fi ne te ñoo la yàqal, Cheikh Moustapha nee na bu leen bàyyi xel. Kon lépp looy jëf rek na nga ko def xaalisatan li wajhi llaahi taala, mooy jëf joo xam ne Yàlla rek a tax te xam ne Yàlla gis na ko. Cheikh Moustapha da daa wax ne na ngeen gànnaayoo ngànnaay lii te xam ne doy na sëkk ngànnaay àdduna ak àllaaxira, te mooy benn lii Yàlla wax ci Alxuraan ne inna Allaha laa yudii'u ajral muhsinina. Cheikh Moustapha da ko daa signé ay leetaram, mooy suñu borom day du sànk mukk jëfi kuy def lu baax. Lépp looy def suñu borom dencal na la ko foo xam ne boo agsee mu teg ko ci sa loxo, du réer mukk, des ko jox keneen mukk. Wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yara. Kenn ku ne li nga jëf rek daañu ko tegaat ci sa loxo. Kon sëñ bi nee nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu mooy dénkaane bi ñaareel bi ci wàllu bennoo ak wàllu sellal ak jëf yi ci biir liggéey bi. Beneen ba ca des mooy bi ci mujj, mooy guddi gii nga xam ne moo na fi dajale tey jii, di guddi gu tedd, di guddi gu bari ay kéemtaan, di guddi gu màgg goo xam ne genn rek la. Sëriñ bi ne nun ñëpp nan maase sant Yàlla suñu borom mi nu ko defal tawféex, muy guddi tey jii, di guddi goo xam ne sëñ Tuubaa moo ko bëggal boppam, moo ko tànnal boppam. Ndax bi mu nekkee ci géej gi bind na xasida goo xam ne wala xad karam naa bani aadama, ma ngi cee ñaan suñu borom di ko wax ne ko yassir rujuu'i li Tuuba waxmi nii waqi nii azal wara wal tutib lii sàmm iskaana. Gis nga yassir rujuu'i li Tuuba googee, sëñ Tuuba lam ci jublu woon dëgg-dëgg mooy guddi gi, ñibbisi gii la jublu woon, ñibbisi gii la jublu woon ci ñibbisi Tuuba gii, fanaan si gii mu fanaan si Tuuba la jublu woon. Ndax ba muy dem jaayante woon naag suñu borom ba suñu borom xamal ko ne ko pàkkub Tuuba dootoo fa teg sa tànk. Maanaam natt bi gën di si ay nattoom mooy duutu jaar Tuuba, duutu fi jaar mukk. Mu génne Daaru Xudoos gii wuti Mbàkke Bari ba ci bis boobu la fi door a jaaraat. Kon ba muy ñaan loolu, kon ñun ñëpp daañu ci xamee ne kon ñaanu woon dikk sañcaat Daaru Xudoos wala Daaru Manaan. Moo tax mu ne yassir rujuu'i li Tuuba googi. Kon bëgg gi mu bëgg Tuuba ba fu mu tuddee ci xasida ñaan ko habli idaamata maa tuhibbu wa tartadi fi maskani Tuuba rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu la daa Tuuba, ak yeneen ak yeneen yu dul jeex. Dafa bëggoon Tuuba ci xolam. Sun borom xam ne li mu gën a bëgg koy nattu ci li gën a bëgg ci nga koy nattu, mu natt ko ci dëkk bi. Mu ñaan suñu borom loolu yi muy dellusiwaat Tuuba nag, te mooy guddi gii nag nga xam ne tey moom lay financé. Keroog bi 1912 bi mu nekkee ci yéen, tubaab bi di ko yóbbu njaareem ngir bëgg ko bundu xataal, gën koo sonal. Ba mu jógee bay ñëw, sëñ bi xolam daa sedd, moom sëñ Touba, seddaay goo xam ne foo ko takk weesu na ko. Ndax lan? Ndax xam na ne yoon wi dana romb, dana jaar Touba. Sëñ Touba nee na laa ilaha illallah ji suñ borom nga xam ne mooy wéetal Yàlla, li muy rëy rëy rëy, nga xam ne moom la suñu borom gën a bëgg ci jëmmam ja, nga xam ne boo ko waxee doonub jullit, nee na mbóot ma ca nekk suñu borom def na ko ci sama biir xasida yi. Ila tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah. Kon nee nañ fanaane jàng xasida yi, te nag nee na nu ubbi xol yéene ci ñëpp, ndax guddi gi mën naa dimbali ñëpp. Foofu waaye mën nekk ci àdduna di ab jullit, nga dee la guddi gi mën na ko fekk foofu. Kon nee na nan maase ci loolu, ubbi xol yi, taatan, te xam ne lépp lu bëgg rek guddi gi màng na loolu. Ba mu koy tëjee nag mooy nee na li ngeen wax lépp dégg na ko bu baax, kàddu yi fi jib yëpp dégg na ko bu baax, kàddu gi yëpp bu ko seetee genn kàddu dong la, mooy kàddu jaayante. Liñ fi wax lépp boo ko boolee mooy kàddu jaayante. Te jaayante nag jaay la tudd, mooy am jox naa la lii Ngir jënd ko ci yow nangam. Sëriñ bi nag nee na na ngeen xam ne jaayante googu téyel na leen ko, téyel na ko bu wér, jàppal nañu ko tam. Ba tax na kenn ku nekk ci noonu na fetlewaat ak laxasaayam, ndax yonent bi saa salaam suñu borom dafa waxoon ne inna lasina yubayi'unaka innamaa yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim. Foofu doy naa yem ci junj. Kon sëriñ bi nee na jaayante gi nu jaayante téyel nañu ko bu baax, téyel nañu ko bu baax. Li nun daal li nu war a féetewoo tam war na mooy nekk ci lim nu digal rek. Kon nee na ni mu ko waxee woon daaw rek loolu la koy beesalaate. Liggéey bi daal la ngi nii, feek ñoo ngi ne ci lim bëgg nañ ko bàyyi suñu bopp, suñu bopp suñu yónnewu ci. Ma nga ne toog feek noo ngi ci lim bëgg, Cheikh Moussa loolu la wax, feek noo ngi ci lim bëgg dina ko digal, suñu bopp suñu yónnewu ci nañ ko bàyyeek moom. Loolu nañ ci sax te moo nuy jariñ tey, moo nuy jariñ ëllëg. Kon nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Mi ngi ñaan nag ci ñaan goo xam ne ci sëñ Tuubaa gal ko tibb, ndax sëñ Tuubaa danaa wax ne fu mu ñaare fu ma nee suñu borom ijal fekk na loola am ba pare. Mi ñaan suñu borom ñaan goo xam ne am na ci yàqin mbooloo mii suñu borom faj aaju yëpp saahira lu baatin, kenn ku ne lay sa raggi xol suñu borom saafara ko, ubbi nag bunti xéewal. Sëñ Moussa Gadiaga jërëjëf, dégg naa mu tudd fi léegi ay milliards. Cheikh Moussa mi da ko tudd lu bari, nee na xéewal yaa ngi ñëw, na ngeen ko xam. Bu kenn yàkkamti, bu kenn yàkkamti, bu kenn jàmbat, bu kenn yàkkamti, bu kenn jàmbat. Loolu jubóo na jëg suñu borom te ñaan ak suñu borom, xéewal yi mi ngi ñëw. Kenn ku ne fa nga nekk dana la fekk ba nga yaakaar ne yow dong la fi nekkal. Ma nga ne toog kat mi ngi dégg li ma leen di wax. Kenn ku ne laa ne fa nga nekk xéewal yi dana la fekk ba nga yaakaar ne Cheikh Moussa Mohamed yow dong la fi nekkal. Kon nañ maa fi ñaan suñu borom yàggal ko fi, mu wér lool, mu wér lool ba liggéeyal sëñ Tuubaa li mu bëgg liggéey lépp ba mu sotti coleet na mu ko bëggee, nu ànd ko ak moom fu mu geesoo geesu. Sëriñ Sidi Moxtaar mu baax na mii tey moom lay tëjee waxtaan yi, ànd na ak sëriñ bi ak sëñ Xaadim Goy ak sëñ Seex Jaag lenn ci mbooloo mi, mu di ko jébbalub liggéey. Keroog sëriñ bi ci boppam moo wax sëñ Sidi Moxtaar ne ko Seex Moustapha mii moo ko wax ne ko bëgg naa ñii ma yàlla booleel ndogi àddina yi bari na waaye na leen fi bàyyi. Moo ko wax de, mi ngi ni toog, ndogi àddina yi bari na waaye ñii ma yàlla booleel na leen fi bàyyi. Sëñ Seex Sidi Moxtaar ne ko duñ ko gis mukk. Mu dellu wax ko ne ko sëñ Sidi Moxtaar dolli ca ne ko dana leen fi bàyyi te danañu fi yàgg, danañu ami xéewal, duñu amum ndog, daal di def ni geesu te dana te saa boo geesoo seen leen ñoom ñëpp. Kon nag jërëjëf Mbàkke, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu di la jottali ay kàddu ci ndigalul sëriñ Bara Lo mi nga xam ne moo jiite dongo yi, ak Moustapha Dieng général mi nga xam ne moo jiite dongo yi nga xam ne yàlla dogal na génn guñu, ak mboolem njaboot gi ci seen ginnaaw. Ñu nag suñuy kàddu moom du ci gudd, waaye li nga xam ne nii rek saa bu ñu jàkkaarloo ak yow daañu la ko fàttali, muy suñu jaayante ak yow, ndax dafa jaadu ci ñun bés bu set kenn ci ñun su xëyee war naa waaxu ñëw ba fi yow yeesalaat boppam ndax tërë ji jamono. Waaye sëriñ bi, ñoo ngi yeesal ci yow suñu jaayante cay ñaan nga nangul ñu ko. Liggéey bii nga xam ne nag moom nga teg ci suñuy loxo, Mbàkke, ñoo ngi lay sant bu baax, ndax li la war lépp def nga ko. Jox ñu ndigal rek moo la war, la ca des muy jëfe nag ñun la war. Kon na nga xam ne ñun dey mboolem loo xam ne nii xamoon nañ ko ci lu baax ak ku ko mën a digle ci suñu ginnaaw rekk la nekk. Li ci suñu kanam daal mooy lii nga ñu digal, fas nañ yéene bëccëg suba ak ngoon ci la ñuy nekk, saa boo geestoo ca loola nga ñuy fekk. Waaye nag xam nañ ne day li ñu ciy góor góor góorlu, mbooloo mépp nañ maase xam ne sëriñ bi ndigal lii mu teg ci suñu loxo na ñëpp maase xam ne ma nga ca kanam ca raw jënu lu baree bari ca ma ngi ñuy soññi. Kon nañ takkaat laxasaay yi ca xam ne nag xare dóor coow du ko sottal, dóor rek a koy sottal. Kon sëriñ bi jox nañu ndigal li, nañ laxasaayu ca liggéey ca fas yéene ba nag wax ji nga xam ne ñu ngi taxaw ci kanamam di ko wax, muy wax ju pasteefu, Nañ fas yéene ba ëllëg nag bu ñu jëfee, bu gisee jëf ja, Yàlla bu jëf ja wedd suñuy wax nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen.